Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Nun nag ñaare baaxewul woon bokk ak Oustaz Ahmed Dame jataay mu wax nu wax.
Am nga ndigal, am nga ndigal.
Waaw.
Baax de, da ngaa baax de.
Waaw, bokk maanaam loolu bokkutoon ci sunu doxalin. Nu bokkee jataay daal bu waxee nu bañ a wax.
Tey moom waxal.
Waaw, Imam Fadil Tall nu yóbbaale noonu bu waxee. Ginnaaw joxe na ndigal nag, déy ma ne ma ndigal la.
Ndigal la kay, ndigal la. Parce que su ma deful gars yi làmb.
Mën naa ne kon.
Des na de, des na de, baaxagul de.
Mën naa ne kon kàddu yi mën naa ñàkk a gudd. Mooy kàddu yi jaajëfal ñu doon xalaat lii. Ginnaaw bi ñu siyaaree sëriñ si, ndax lii mënta ñàkk te am na leneen luñ ci jànge bu nu weesoo lii. Mooy penc mi bu nu ko bokkee nun ñépp, wal takum minkum umma munu cee ñàkk. Wal takum minkum umma munu cee ñàkk. Mooy mbooloo moo xam ne dinañu féete mbooloo mi foofu, buñ fa féetuwutoon làmbaay ñaaw. Mooy xam li xew, xam ni ñuy soppee li xew, xam fi ñu koy jaare, ànd ceeg jullit yépp ñu jëm ko dindi. Bu ñu ci jógee nag, waxtaan waxtaanu ruq, fexe ba aada ji tënk yi nuy tënk, nu jéem a jéggi tënk yi, taxaw ci mel nii. Ndax itam ginnaaw penc mi dañ koo bokk, te su yàqoo am na ñooñ du nu am lay. Am na ñu seetaan yi ba mu yàqu du nu am lay. Kon nag ñoom sañutuñoo toog di seetaan muy yàqu. Kon nag jaajëfal nañ mbooloo mi nga xam ne moo xalaat lii. Bu ñu woote woon fu sori yëpp, ñun ñëpp war nañu jóge foofa dem fekk leen fa ñu nekk. Heureusement bi ñu wootee, bi ñu wooyee fii, Yàlla noonu Yàlla dimbale nag ba liñ ci bëgg mu am, taxawaay yi yëpp firndewu te feeñ, ñu dox wuti ko rek. Waaw, sunu borom daal ki ko jaaxal sa daam mooy kii xëy di nelaw rek, ku ko jaaxal bu fekkee noonu da jaaxle. Waaye ku jóg mu jóg, wala sina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Sunu borom ne na li ko naqari ci pénc mi, ku sol aw dàllam di ko naqari, di ko naqaru, yaa moom mooy ànd. Li ko naqari ci pénc mi, ku sol aw dàllam jéem ko dindi, yaa moom mooy ànd. Loolu firnde la, jàngeen xisab Muusaa. Yal na Yàlla boole dimbale, ngeen baal ma ci guddal gi. Sunu ustaas daam déyutoon sax, dañu bëggoon toog rek daal ne wasalaam dem toogaat fee. Ngeen baal nu. Suñu yolli ko it na ngeen xam ne daa am leneen lu nu bëgg a demaat. Incha Allah, Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf Oustaz Alioune Sall. Waaye jërëjëf it Oustaz Mbacke Sylla.